Am na koo xam ni boo jotee ci moom da nga war a sant Yàlla, ndax xam nga démb rek maa ngi koy waxtaan ak Habib mi, ndax xam nga baatu sobe, baatu sobe dañ koy tudd, mais lan mooy sobe? Mais li tax importance su loolu am tey, nit ki bu comprendre xamul luy sobe, nan la njàppam di jaaree yoon? Bu njàppam jaarul yoon, nan la julleem di jaaree yoon? Bu julleem jaarul yoon, nan la jaamu yàllaam di jaaree yoon? C'est tellement, xam nga, sew-sew yu sew-sewaan yooyu moo mën a defar wala mu yàq nit. Mais fan yii rek maa koy defaat remarque, xam nga Sénégal dafa bëri loo xam ne daf leen di tardeel, te mooy bëri na, xam nga ñoo ngi wax 95% de musulmans, mais ce n'est pas une statistique réelle. Lu tax? C'est simple: juddu naa ci diine ji taxul nga bokk ci, juddu naa ci daayira bi taxul nga bokk ci, sama baay wala sama yaay amoon na taxawaay ci daayira ji taxul nga bokk ci. Am na loo xam ni yaa jël sa engagement sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa kilifa, te nga respecté ko. Ndax bu fekkoon ku tëb tëb rek ne jullit laa, Yàlla nangu ko, ah kon de sañ naa wax ni majorité yi ñuy dugg safara ay jullit la ñuy doon. Moo tax sobe, lan mooy sobe? Xam nga sobe boo ko analyser, wala man boog ci sama analyse première, dama gis ni sobe, ni set nekkee jikko, noonu la sobe nekkee jikko. Mais boo ko yemalee foofu rek juum, ndax sobe boo ko xoolee ba xool, du problème mu substance buy taché, du problème mu jëf ju ñaaw, problème bu spécifique la. Te mooy ku si nekk sa diggante ak sa borom, lan la Yàlla rafetluwul. Waxuma lan la Yàlla nanguwul, dama ne lan la Yàlla rafetluwul sa diggante ak moom. Lépp lu dugg ci catégorie boobu sobe la. Te kon boo jëlee logique boobu, nit di nga xëy doxalee façon bo non, waxuma doxal sax, di nga xëy nuyoo nit façon boo xam ne Yàlla rafetluwu ko, te kon sa njàpp toj na. Sa njàpp toj na. Gis nga fan yi ci ginnaaw lañ koy waxtaan ak mbokk yi fii, may laajte lan moo tax ki nelaw ñu ne njàppam toj na. Ma ne leen du problème mu dara xew fi te yëgoo ko, mais problème mu ñaar la: sobey yaram ci bët ak sobey xel. Sobey yaram bi mooy lan? Nga nelaw ba yeew, laas sobe la, laas sobe la, ndax ci bët mooy équivalent wu tuur ndox. Ci bët laas mooy équivalent wu tuur ndox. Kon nag ci niveau boobu rek déjà njàpp toj na. Mais dans un deuxième niveau, sobewu xel, da nga nelaw, perdre nga conscience, nekkatoo fi. Kon lu fi jaar ak lu fi jaarul du problème mu am na wala amul de, mais wóoru la. Incertitude boobu sobe la, sobe la. Kon nag waxuma la sax nga nelaw ba yeewu, waaye taxawal sa digg julli di xalaat lu la wóorul, sa njàpp toj na. Gis ngeen, yooyu yëpp dafa jaaduwul ci diggante nit ak boroomam. Moo tax boo ci gis day toj njàpp. Sobe nag boo ko bëggee comprendre, day nekk diggante bàkkaar ak interdit. Bàkkaar boo ko xoolee nit a ko moom, waaye dérangé wul Yàlla. Nit mooy xool ni conduite sàngam jaaduwul sama diggante ak sama borom, te comme def naa ko ba pare naa ko baalu. Moo tax bàkkaar nit a ko moom, Yàlla du ko comptabiliser. Interdit nag mooy li nga xam ni Yàlla neexu ko sa diggante ak moom, mais diine mën na la ko may, leneen mën na la ko may, mais moom du la ko may sa diggante ak moom. Ce qui fait que di nga xëy def ko mu mere la ci, te pourtant yow doo ko yëg. Mooy Serigne Cheikh indi woon ci péché ak interdit. Sobe nag ñaar yëpp la xaw a boole, mais bokkul ak ñaari intensité. Te mooy boo ko bëggee dégg, di nga am sa xarit wala sa nit Nga xëy gisee mu doxalee façon boo xam ne xëy na du la metti sax, mais boo sañoon bon doon na doxalee neneen. Gis nga même principe bi la, noonu la sobe di doxee. Yu mel ni yu sew sewaan yi mu lay permettre sa diggante ak sa borom nga gën ci farlu, gën ko xam, gën ko maîtriser. Mais loolu ki tax nga mën ci àgg foofu yëpp, mais boo ko santul fan la Yàlla di def? Ndax reconnaissance bokk na ci li Yàlla di nattee nit. Ndax dëgg la, yooyu yëpp moom moo koy joxe, waaye ci loxo yim jaar boo santul ka ko def, ndax moom it dafa sonn li mu war a sonn tax Yàlla sañ ko jaaree ci moom. Kon nag sant Yàlla te sant suñu kilifa, ndax ñu ñi ñëpp toog bu ñu mënee nekk fii, moo xam ci compétence, ci xam-xam, ci connaissance, ci taxawaay, ci jikko ak ci leneen, ñun ñëpp ñi fi toog bu fekkee agsi nañ fi tey fii, moom moo tax.